Asalaamaaleykum waa team Nabou, ni ngeen def nag? J'espère que ñëpp a ngi ci jàmm. Maa ngi leen di sedde, di leen ziar. Namm naa leen nag, namm naa leen. Temps yi moom je me fais très rare, waaye ne vous inquiétez pas, ñàkk jot bi la rek. Mais décidé naa nag góorgóorlu fan yi moom di leen indil au moins benn recette par semaine. Waa, loolu laa bëgg su soobee Yàlla. Waa, tey nag moom dama leen indiloon poulet à la moutarde. Waaw, kay leen ñu togg poulet à la moutarde. Gis ngeen fii am nañ suñuy morceau de poulet. Waaw, trois cuisses la ñu daggate ko, ñu am ay morceau de poulet. Dañuy jàll rek ci marinade bi, wan leen nu may mariner sama poulet à la moutarde. Donc am naa fii ay épices ak li ci pot bi noonu. Gis ngeen, persil la, persil bu ñu haché, boole ko ak laaj tuuti. Am na laaj. Ah, bu ñu nee poulet à la moutarde nag, day saf moutarde. Gis nga fii ñu jël sa bool, def ci sa 3 kuddu moutarde yi mag ak 2 kuddu huile d'olive. Huile d'olive bi dafa neex ci marinade. Daal di ci def persil bi ak laaj bi, ajouté nag épices yi. Donc épices yi am na poivre, am na thym, am na curcuma, gingembre moulu ak sel. Léegi li ma mujjee sotti noonu jus de citron bi la. Jus de citron tam xam ngeen ne mënta ñàkk ci ginaar. Waa, soo defee sa mélange ba mu très bien, daal di def ci ginaar bi kii poulet, morceau de poulet yi nag, mariner ko ba mu saf laa lay wax nii. Gis nga bii nag moom boo ko waree togg reer, danga koy sooy togg añ noonu rek nga koy defaraale. Soo amee jot daal wala suba si rek nga mariner ko ba mu baax, filmer ko, couvrir ko daal, def sa réfrigérateur. Boo amulee jot bi tamit, mun nga ko mariner, bàyyi ko mu reposer 30 minutes, marinade bi dugg poulet bi bu baax a baax balaa ngay enfourner. Mun nga ko nii, su ma ko defee nii dama koy bàyyi mu reposer. Man moom dama kaa bàyyi mu reposer 30 minutes parce que cette fois-ci moom ngoon laa ko préparé pour reer bi. Voilà, léegi nag poulet bi mariner nañ ko ba pare, dañuy ñëw enfourner. Ñu jël suñu plaque buy dem ci four bi rek, daal di ci def matière grasse, maanaam def ci tuuti diwlin. Nga ci def diwlin tournesol wala huile d'olive wala beurre, ça dépend de vous. Léegi gis ngeen fii am naa fi ñaari soble rek yu ma dagati woon, ciselé woon noonu. Moom ngay teg ci plaque bi d'abord pour am tuuti sauce. Nga daal di placer morceau de poulet yi nag ci kawam. Léegi daal di bàyyi placer benn par benn. Waaw, bu ñu tegloo nag ndax ñu mën a door yépp. Soo ko placer ba pare, nga daal di jël, mën nga ci yokk marinade bi ci kaw soble bi pour gën a am sauce, mooy dem ci sauce bi. Léegi ñu dugal suñu four. Four bi préchauffé nañ ko 10 minutes avant, léegi à 180 degrés. Ginaar bi dañ koy enfourner pendant 45 minutes. Waaw, 45 minutes normalement war na mun ñor. Maintenant ça dépend ku nekk ak sa four ban capacité la am. Gis ngeen fii ginaar bi mu génnee ci four bi nu mu dooree. Waaw, boo bàyyee nag ba 20 minutes yi passé, da ngay ëlbati ginaar bi, ngay ñëw ëlbati morceau de poulet yi ñu gën a doore ñaari côté yépp. Léegi pare nañ ci, ñi ñëw jàll ci crudité bi. Jël suñu tomate fraîche, daggati suñu concombre, def ko ay dee rek, morceau de dee ou bien ku mu neex noo ko daggee rek baax na, daal di réserver de côté. Léegi fii ma ñëw teg sama poêle. Mélange bi ma ci def nii, mélange kii la, ail, persil ak oignon vert ak huile d'olive bu ma mixé woon yépp, def ci réfrigérateur bi. Waaw, moom lay noonu lay faral di def yenn saay, comme ça daf may faciliter samay marinade. Su may mariner tuuti rek, su may amee lu may mariner rek, ñoo jël loolu, duma fi nekk di dëbb ak yooyu. Léegi boo ko defee, nga sotti ci sa pomme de terre, daal di koy sauté quoi à l'ail. Pomme li mooy pomme de terre sauté à l'ail bi. Def ci tuuti poivre, waaw, mu gën a saf. Mun nga ci yokk tuuti huile d'olive aussi. Waaw, daal di koy bàyyi ci poêle bi mu sauté noonu ba ñu saf.
Mélange bi dafa neex si kii, accompagnant bu neex la. Mun nga ko accompagner ak sa jën, mun nga ko accompagner ginaar, mun nga ko accompagner yàpp aussi, say méchoui yeeg yooyu. Fi yokk nañ ci huile d'olive tuuti, yokk ci persil bi ak laaj bi ñu haché woon noonu. Pomme de terre bi pare nañu, daal di réserver, jël poêle bi rek nettoyer, tegaat, wala nga jël sa beneen poêle teg ci, def ci huile d'olive tuuti. Léegi carottes yi lañuy ñëw sauté, daal di def carottes yi aussi, dañ ko baxal comme pomme de terre yi. Carotte bi ak pomme de terre bi dañ koy baxal. Bu la neexee nga baxal ko à part, bu la neexee aussi nga boole ko. Man c'était pour la décoration rek moo tax ma séparé ko. Léegi soo ko baxalee ba mu ñor ak xorom, daal di koy segg, teg de côté pour ñëw sauté ko ci poêle bi. Léegi carotte bi tam de même, sa huile d'olive, c'est bon. Léegi ñu réserver. Léegi nañ jàll ci marinade biy dem ci crudité bi, mooy concombre bi ak tomate fraîche bi ñu dagg sànq, moom lañuy ñëw defal marinade am bi nii. Daal di tibb suñu kuddu moutarde rek, équivalent kuddu moutarde, daal di def tuuti poivre, un peu de vinaigre, un peu de citron, un peu de sel, un peu de sel, daal di mariner ba mu baax, def ci tuuti diwlin. Huile bi tam da ciy dem, huile d'olive, daal di mélanger ba mu très bien nag. Soo mélanger ba mu baax, daal di def ko ci sa crudité bi nga defaroon. Waaw, gis ngeen ko noonu, mélanger ko ba mu baax. Ñëw nag lu des dressage bi moo des de. Ah, gis ngeen ko noonu. Ah, table bi de pare na daanaka. Vous êtes tous invités nag, képp kuy seetaan vidéo bi rek invité nañ la. Jël leen seen kuddu ak seen fourchette ak seen paaka, ñëw servir seen bopp. Et comme dañoo nekk ci période maïs, ñi daal di ci lakk boole ko ci, daf ci neex ak moo ci neex. Lakk mboq yi rek boole ko ci maïs bi nii, day mel ni comme maïs doux bi rek. Waaw, beneen bi ñu baxal ko. Gis ngeen ko noonu. Invité naa sama abonné yépp, kaay leen ñu reer. J'espère que la vidéo vous aura plu. Di leen ñaan ngeen abonné wu, ñu abonné gul, liker, partager au max. À très bientôt pour de nouvelles recettes. Bisous.